Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Buur Màkkaan waxe woon ak Faamara ngir mu des ca dëkk ba liggéey ak moom, nekk ab rëbbukatam. Faamara tam am mbégte lool ci wax jooju, ndaxte xam na ni moo ngi kumaasee gañe xelum waa dëkk bi. Tax na mu ànd ak buur ci loolu mu ko wax, noppi ngir des ca dëkk ba ngir liggéey ak buur, nekk ab rëbbukatam. Buur Màkkaan wax ak benn dagam ne ko: àndal ak Faamara nga génne ko néegub gan ya, yóbbu ko ci beneen néeg ci néeg yi nga xam ne ñi dëkk ca kër gi fa lañu féete. Waaye foofu Faamara daldi dagg buur ne ko: Buur Màkkaan, bëgg naa liggéey ak yow, waaye nag nekk ci sa kër gi moom yaakaar naa mënul nekk. Buur ne cell, daldi xoolante ak ñetti jege ñaaleem yi. Ba yàgg Buur Màkkaan ne ko: lu waral loolu? Faamara ne ko: naam, damay topp samay tànki baay, nekk ab ndoxandéem, di rëbbu ak di liggéey ak buur yi. Waaye sama tukki bi nag dama cee bëgg a boole sàkku xam-xam ak di yeesal samam xel fu ma tollu. Moo tax fépp fu ma nekk damay bëgg boroom xel ak boroom xam-xam di ma jege. Noonu buur ne ko: kon kay dinga mën a nekk ci kër gi, ndax kër gi am na boroom xam-xam, am na boroom xel, muy jëfe Yàlla mi ak ndono. Noonu Faamara ne cell ba yàgg ne ko: buur, waaye ñoom duñu am sama jot, ndax yow miy buuru dëkk bi, ñoom say jege ñaale lañ. Waxtu bu jot dañ la war di jege, di waxtaan ak yow. Kon ñoom amuñu jot di ñëw ci man mii ndoxandéem bi di ma xamal àddina. Waaye nag gis naa fenn fu ma mën a nekk ci dëkk bi, te saa boo ma soxlaa dinga ma jot, wax ma li nga bëgg, ma defal la ko. Buur ne cell ba yàgg, dal ne ko: ana ban kër la? Faamara ne ko: kër magum dëkk bi. Magum dëkk bi nga xam ne bi may tàbbi ci dëkk bi démb, moom laa fekk ca pénc ma muy waxtaan ak waa dëkk bi. Histoire bam loon jàngale démb. Naam la ma ca fekkee bariwul, waaye jàng naa ci lu bari te gën naa yeesal samam xel. Ba tax na ma xam ni su ma dëkkee ak moom di waxtaan ak moom dina ma dolli bu baax te du yàq dara ci liggéey bi ma war a liggéey ak yow, ndax moom mooy gën a am sama jot ci ñaar ñi nga xam ne say jege ñaale lañu. Buur Màkkaan ne ko: loolu kay amul benn jafe-jafe. Bu dee kër magum dëkk nga bëgg a nekk ngir di waxtaan ak moom ngir yeesal sama xel, loolu duma ko bañ, ndax man dama bëgg koy xelantu ak di sàkku xam-xam. Yow de gën naa laa bëgg te gën naa bég ci yow, te xam naa ne bu ñu yàggee di nga gën a bokk ci sama nguur gi. Noonu Buur Màkkaan daldi yabal benn dagam ne ko: dawal gaaw nga dem wooli ma magum dëkk bi, mu ñëw wuy si ma léegi ci pale bi. Dag ba génn pale ba dem ci kër magum dëkk bi woolu ko ngir mu wuyu Buur Màkkaan. Magum dëkk ba tam ànd ak dag boobu, nes tuuti ñu agsi ci pale bi. Magum dëkk nuyoo ak Buur Màkkaan, nuyoo ak ñamu fekk ca pale ba. Ba mu nuyoo ba pare taxaw jàkkaarloo ak Buur Màkkaan. Buur Màkkaan ne ko: magum dëkk. Mu ne ko naam. Mu ne ko: xale bii de mooy ki tàbbu si woon démb ci dëkk bi ci waxtu bi ngay waxtaan ak waa dëkk bi. Magum dëkk geesu Faamara ne: ah, mooy ki àndoon ak bukkeem bi. Buur Màkkaan ne ko waaw. Ne ko moom nag dama ko jël ngir mu liggéey ak man, nekk sama rëbbukat, ndax man buur sama nguur gi mat na te am naa lépp. Lépp lu buur war a am ngir ab nguuram nekk ca kaw am naa ko. Am naa boroom xam-xam, am naa boroom xel, am naa boroom doole, am naa waa dëkk bu ma déggal. Waaye nag awma ab rëbbukat.
Te mësul bokk ci sama programme. Waaye segam kii dox na ba agsi ci sama dëkk bi. Suñu biir waxtaan ma xam lan moo nekk ab liggéeyam. Ma gis ne dina ma amal njariñ. Tax na ma jël ko ngir mu des ci dëkk bi, nekk sama rëbbukat. Magum dëkk ne ko: "Waaw, loolu de lu baax la, ndaxte buur dafay soxla ab rëbbukat. Mën naa am mala bu mu soxla ci àll bi, te rëbbukat dëgg moo ko koy mën a jàppal, te bu amul ab rëbbukat du ko jàpp. Kon xale bi, bu dee mën naa rëbbu, mu des ak yow di la jàppale ci àll bi, lu baax la te luy gën a yaatal sa nguur la." Noonu buur ne ko: "Waaw kay, xalaat bu rafet bii rekk laa doon xaar ci yow, yow magum dëkk bi. Léegi nag man waxtaan naa ak moom. Man ak moom déggoo nañu ngir mu liggéey ak man. Waaye dama ko jox ab néeg ci kër gi. Mu ne ma bëggul des ci kër gi, waaye ci sa kër la bëgg a nekk. Ndax démb bi mu tàbbusee ci dëkk bi fekk la ngay waxtaan, waxtaan bi nga doon waxtaan daf cee jànge lu bari. Mu xam ne bu la jegee dina jëlee ci yow xam-xam ak xel mu rafet. Loolu tax na mu taamu sa kër ngir dëkk ak yow. Man saa bu ma ko soxlaa, dinaa yebal sama dag mu ñëw woosi ko, ma wax ko mala bi ma bëgg ci àll bi, mu dem rëbbi ko indil ma. Bu noppee dellusiwaat ci sa kër. Ma bëggoon nag nga yóbbu ko ci sa kër, jàppee ko comme say doom ya nekk ca kër ga, te nga xam ne nenkaane buur moo nekk ci sa loxo." Buur Màkkaan bi mu waxee kàddu yooyu, magum dëkk ne ko: "Jërëjëf buur, waaye tam maa ngi sant xale bi, ndax xool na dëkk bi, teggi kër yépp ba ci sa kër, xam ne yow sa kër, kër gënu ko neex ci dëkk bi. Mu tàmm sama kër ngir dëkk ak man. Kon de kooku dinaa sawar loolu ci tee ko samay fukki loxo. Waxuma laak nag mu nekk nénkaane buur, te yow loo ma dénk dinaa ko téye bu dëgër, ndax buur bu baax nga, buur bu ma jox cër, teg ma sama palaas. Waa dëkk bi tam gis nañ sa yërmande bi nga am ci ñoom. Kon yow moom amuñu dara luñ la fayee. Loo ñu sant rekk, loolu lañ lay defal. Buur ne ko: "Jërëjëf magum dëkk. Kon man nga ànd ak moom, nga yóbbu ko sa kër, dalal ko mu féete ca kër ga." Noonu la magum dëkk tàggatoo ak buur. Faamara tam tàggatoo ak buur Màkkaan. Buur ne ko: "Saa bu ma la soxlaa, dinaa yebal sama dag mu woosi la ngir nga dem rëbbali ma ci àll bi." Faamara ne ko: "Amul benn jafe-jafe." Noonu la Faamara àndee ak magum dëkk, génn pale ba, génn kër buur, dem ca kër magum dëkk. Noonu la ko magum dëkk ba dalalee ca këram, amal ak moom waxtaan bu yaatu. Ci waxtaan boo xam ne gàtt gàtt Faamara jëlee na ci xam-xam, am lum ci xam ca dëkk ba, wëyal ab nekkinam ca bis boobu ca kër magum dëkk. Dëkk boobu di dëkku Bukki, noonu lañu wëyalee seen bis boobu ba waxtub guddi daldi jot. Waa dëkk boobu di dëkku Bukki, guddi bu jot dañuy daje ca pénc ma, ñépp génn, magum dëkk toog, ñu taal benn taal wër ko, muy waxtaan ak ñoom, di leen nettali ay histoire. Guddi gu jot ca dëkk ba dañu koy amal. Guddi googu nag, bi ñu dajee ba ñépp toog, buur toog ci gàngunaayam, ñetti jegeñaale buur yi toog ca wetu buur, Faamara ñëw toog ci wetu magum dëkk bi ndax ca këram la féete. Magum dëkk commencé waxtaan bi di nettali histoire bi nga xam ne ca lañu tolloon ca jamono boobu. Magum dëkk tàmbali waxtaan ba, commencé di nettali histoire bi. Faamara xelam dem ci maamam Kocc Barma. Ci la xelam nekk ci jël xalamam gi ngir xalamal magum dëkk bi nekk ci dëkk Bukki, ba xam waa dëkk bi naka lañ koy gisee. Ndax magum dëkk dafa laan waxtaan noonu rekk, waaye waxtaanam dandul ànd ak xalam. Faamara nag ci la jël xalam ga Commencé di xalam ca suuf, magum dëkk di waxtaan ca kaw, xalam ga ak waxtaan ba di tàbbi ci noppi waa dëkk ba. Waaye foofu benn benn yi commencé woon di gëmmentu, commencé di jayeexu, ñépp xippi seen bët, defaraat seen toogaay. Bi Faamara commencé xalam, xalam ga ànd ak waxtaan ba.
Moom moomu di Yaadikoon nekkoon na xale bu doy waar, ndax ba mu demee ca xur ba fekk ji fa jinne jooju nga xam ne mooy maami jinne yi.
Waxtaan ba neex lool, xalam gi ñëw ne ko danduma. Waa dëkk ba ñépp toog di xoole, sawar loolu ci diglu waxtaan bi. Magum dëkk tam sawar loolu ci gën a yokk waxtaanam. Bis boobu la mu waxtaan ca pénc ma, mësu koo waxtaan ca pénc ma di nettali histoire. Noonu lañ ci nekkee, nekk ci ba waxtu bi ñu waroon a noppi daldi weesu. Teewul waa dëkk bi yépp a ngi xoole di diglu xalam gi ak waxtaan bi. Bi ñu demee nag ba guddi gi xaaj, buur Makkaan ci la fettasu magum dëkk. Magum dëkk daldi noppi. Buur Makkaan dal ne waxtaanu tey bi de buñ ko toppee ak xale bii di xalam duñ fi jóge. Te nag ku nekk am na loo war a def suba. Kon nañu yemale fii waxtaan bi. Waa dëkk bi tam ku nekk naan déedéet, nañu bàyyi xale bi wéyal ab xalamam, sunu maam ji wéyal ab waxtaanam, ndax waxtaan bi tey dafa neex. Buur Makkaan ne leen lu neex du doy, nañu bàyyi ba suba ñu wéyal sunu waxtaan. Suba moom dinañu teel a tàmbali, ndaxte xale bii moom xalamam gi jéggi na dayoo. Noonu buur Makkaan daldi wax ak Faamara ne ko yow nag jàppal ne am nga ñaari métier ci man. Benn bi mooy sama rëbbkat nga, waaye bi ci des mooy guddi gu jot magum dëkk bu dee waxtaan di nga toog ci wetam di ko xalamal, ma lay fay. Faamara ne ko déedéet buur, li nga ma defal ci teraanga doy na sëkk. Lii man la neex, ma xam ne jekk na te dina neexal waxtaan bi ma def ko, kenn santuma ko. Buur ne ko loolu nag moo tax ma kontaan ci, ndax danga xool li gën nga di ko def. Kon gën naa bég ci yow te mënoo maa wax dara ba lii ma ŋànk duma ko dagg. Guddi gu jot del xalamal magum dëkk bu dee waxtaan, man buur Makkaan maa la ci ameel ak payoor. Faamara ne ko buur de kenn du xëccoo ak moom, ba tax na loolu ànd naa ci ak yow. Ndono mi ci boroom xam-xam bu bare bi ne ko xale bi, man mii sax dama kontaan ci yow, ba tax na suba ak jàmm dinaa la wan sama mbégte, dinaa la bett defal la lu rëy loo xamante ne dina bokk ci sa dundu te dootoo ko fàtte ba mukk. Faamara daldi reetaan ne ko loolu de tibb ci sa xam-xam dolli ma ko rekk la mën a doon, ndaxte xam naa ne loolu rekk nga ma mën a bégalee. Ndono ne ko amul benn jafe-jafe, nañu fanaan ak jàmm, dinaa la betteelu rëy rëy rëy. Noonu tam Faamara reetaan am mbégte, gis ne daal moo ngi commencé jënd xelum waa dëkk bi yépp. Waa penc ma tam mbëggeel gi ñu am ci moom jaare la na ko ci xalam gi. Noonu la jotaay ba tasee. Buur Makkaan ànd ak ay dagam ak ay jegeñaaleem dellu ca paleem. Waa dëkk ba ku nekk dellu ci sa kër. Moom Faamara ànd ak magum dëkk ba dellu ca kër magum dëkk ba ngir wéyal seen guddi googu. Faamara bi mu àggee dem ca néegam fekk ji fa Bukki Nduur. Bi mu demee Bukki Nduur laaj na ko ana lan moo xew ci waxtaanub tay bi. Faamara waxtaan ak moom, wax ko la mu def ca pénc ma ba waa dëkk bi yépp jox ko bopp am mbégte ci moom. Ne ko xalam gi ma defaloon maam Kocc Barma ca Mbeex ca ba muy waxtaan, moom laa defal magum dëkk bi ca pénc ma. Waa dëkk ba yépp kontaan ba bëgguñu woon waxtaan bi jeex. Bu dul woon buuru dëkk bi tey magum dëkk dafay fanaane waxtaan. Waaye li ma gën a bett mooy ndono mi nga xam ne Moom rekk moo may bàyyi xel ci dëkk bi. Bég na ci man, kontaan ci man, ba ne suba ak jàmm dina ma bettee lu rëy, defal ma lu rëy loo xamante ni duma ko fàtte mukk ci sama dund. Te xam naa ne loolu moom lenn rekk la mën a doon, muy mu jël ci xam-xamam may ma ci, walla mu xamal ma lu bari lu ma xamul ci àddina. Bukki Nduur ne cell ba yàgg, ne ko: "Ah, waa baax na. Ba tey daf ne la dinaa am lu ma la bettee. Waxu la lu neex la, waxu la lu naqari la. Te bul fàtte mukk ne ndono mii xam na bu baax li la yëkkati. Même boo dee nax waa dëkk bi, moom mënoo ko nax. Kon bu la waxee loolu rekk, sama xel war na tey. Man de samam xel tey na." Faamara taxaw def ab xalaatam ba yàgg, mu ne ko: "Ndono lu mu doy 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 waar, yow miy ànd ak man yaa ko gën a doy waar, ndax ci sa xam-xam la yor, te yow miy ndeyi mbili gi yaa ko gën a bari xam-xam, ndax ci yow la ko Yàlla def. Ne ko su amoon dara lu may waajal, dinga ko xam te dinga ma ko wax." Bukki Nduur dal ne ko: "Faamara, bu ma la waxee dëgg rekk, dëkk bii di dëkk Bukki, li ma ci xamati bariwul. Dafa mel ni waxtu bi dañoo muur samay bët, muur samam xel, ba mënatuma gis dara ci dëkk bi. Daanaka li may wax nii yépp sama xalaat bu gàtt la, waaye amul lenn loo xam ne gis naa ko muy ñëw mu nekk bànneex walla naqar. Sama xam-xam daal dafa mel ni dañ koo jël ci man, xawma lan moo xew." Faamara nag xaw a jaaxle. Bukki Nduur ne ko: "Bul fàtte ni waxoon naa la buur Màkkaan mi saay-saayug bukki la yore. Mën naa ànd ak yow di la reetaan, di la defal lu ne ba nga jàpp ne yow la gën a bëgg ci àddina. Fekk na ci biir loolu am na lu muy seet. Ndax buur Màkkaan saay-saayug bukki la yor, te man mii di Bukki Nduur noonu laa mel. Kon daal bëgg naa nga def nànk ci dëkk bi, bañ a topp mbégte mi la buur di dunduloo ba nga fàtte sa bopp. Te ngay xippi say bët, xool bu baax fi ngay teg say tànk. Faamara commencé nag di xalam am xelam, xam ne Bukki Nduur am na lam ko waxoon laataa ñuy tàbbi ca dëkk ba. Mu commencé di xalaat baadu buur dund googu la nekk di dund ak moom. Faamara wéeru ca sàkket ba, jël ab xalamam di xalam, di xalaat ci am xelam. Bukki Nduur tam tëdd ci ay tànkam di nelaw. Noonu la Faamara xalamee ak di xalaat ba ay nelaw dab ko ca guddi googu. Noonu lañu fanaanee guddi googu ba daldi xëy suba. Ca bis boobu buur Màkkaan daldi woolu Faamara ca pénc ma. Bis boobu buur dafa génn ci biti, toog ci gàngunaayam, ay dagam nekk ca wetam. Bi ko Faamara wuysee jóge ci kër magum dëkk, bi mu ñëwee nuyoo ak moom, buur ne ko: "Naka nga fanaane? Baa nelaw nga ba yàndoor? Dafa mel ni démb dañoo guddee tëdd." Faamara ne ko: "Waaw, fanaan naa ak jàmm, nelaw naa tam ay nelaw yu yam, ndax kuy sàkku xam-xam warul nelaw ay nelaw yu bari." Buur Màkkaan ne ko: "Iskay, man de waxtu bu jot ngay wax lu ma yéem, di wax lu may am mbégte ak di gën a bëgg a nekk ak yow. Tey nag dama bëgg ñu tàmbali sunu liggéey man ak yow. Dama bëgg nga dugg ci àll bi, rëbbal ma benn kéwal nga andil ma, ndax bisub tey kéwal laa bëgg a añee te moom laa bëgg a reeree." Faamara ne ko: "Amul benn jafe-jafe, dinaa la rëbbal kéwal bu rëy, indil la ko ba nga man cee añ reer ci, te gëm naa ne sax dinga ci mën a ndekki suba, ndax dinaa la tànnal bu rëy." Buur ne ko: "Jërëjëf, man de mbëggeel gi nga am ci man maa ngi koy yëg fii ma toog ci gàngunaay bi, waaye del bàyyi xel waxtu bu jot bu ko raw laa am ci yow." Faamara daldi muñ waxi Bukki Nduur di dellusi ci bopp bi. Buur mën na lay ree ak di la wan mbëggeel, te fekk am na lum lay pexeel, ndax saay-saayu bukki la yor. Waaye tam Faamara ne ko: "Buur, man ni ma la bëggee ak fi ma la teg, wallaay xam naa ne kenn tegu la fa, ndax man dama juddu fekkuma fi baay, te ba ma dalee dox ba tey gisuma ku yor jikko yoo xamante ne sama baay bu loon dund dinaa bëgg mu yor ko. Ci kenn rek laa ko gis, muy yow mii toog. Moo tax ma jàppee la comme sama baay." Buur ne ko: "Ndeysaan, te man awma doom, kon nag bis ne tey jàppee naa la comme sama doom." Noonu Faamara wan ko ginnaaw ne ko: "Maa ngi dem jëli samay ngànnaay, dugg ci àll bi, tànnal la kéwél gu rëy, rey ko, bala ñoo taal añ dinaa ko indi." Buur ne ko: "Maa ngi lay xaar." Faamara ci la ko wan ginnaaw dem ca kër magum dëkk. Ba mu demee jël fitalam ga ànd ak Bukki Nduur bàyyeekoo ca kër ga, génn wutali biir àll bi ngir mën a rëbbal buur Makkaan kéwél gim ko yónni. Bi ñu doxee lu sore sori ci àll bi, gisuñu benn rabu àll ci àll bi. Mel ne àll boobu dafa gental, amul benn rab. Bi ñu doxee ba sonn, naaj bi commencé tàng, tàngoor wi jàpp leen ndax dox nañu lu sori ci àll bi, loo xam ne yaakaaroon nañ ne duñ ko dox. Faamara dal ne Bukki Nduur: "Waxtu bii de sonn naa, te it mar naa naan. Li tax indaale wu ma ndox, dama jàppoon ne damay dugg ci àll bi rekk génnaat ci, waaye dafa mel ne ñii seen àll bi amul ay rab. Faaw ñu jéggi àll bi dem xool yeneen àll yi, ndax kéwél gi moom faaw ma rëbb ko yóbbul ko buur, ndax dina bokk ci samay première mission." Noonu Bukki Nduur ne ko: "Bu ñu jëlee yoonu ndeyjoor, jubal bañ koo bàyyi, dinañu gis ab dex, ñu man caa naan wéyal sunub yoon." Noonu lañu jàddee jël wetuk ndeyjoor googu di ko jubal, waaye bi ñu jubalee ba yàgg lañu seen benn dex, waaye ca dex ga ñu seen fa benn kéwél sëgg ca dex ga di naan. Faamara dal ne Bukki Nduur: "Ab kéwél a ngi nii, te kéwél bi tam kéwél bu suur la. Lii de Yàllaa ñu ko indil." Faamara làqatu ci benn garab, ci ak mën a rëbbam ak mën a jamam, mu jël fitalam sox ay balam, daldi niir fital gi ci kéwél gi. Bi mu tiiree, bal ba dal kéwél gi ci tànkub ginnaawam, kéwél bi daldi daanu. Bukki Nduur ne bëreet daw ay xel jàpp kéwél gi bala mu leen di rëcci, ndax ci tànk lañ ko jam. Ci la Faamara daw ba agsi ci dex ga, tiim kéwél gi. Bi mu agsee gis ne ci tànk ginnaaw la ko jam. Tax na mu soxaat ab fitalam ngir jam ko, kéwél gi dee, mu man koo yanu yóbbu ko. Waaye bi mu soxaatee ab fitalam, ci la ko kéwél gi ne ko: "Ay waxambaane bi, ay waxambaane bi, sañ nga maa rey, sañ nga maa rey tama yor ay doom yuy nàmpal, doon wut lu ma lekk ak lu ma naan ngir mën a amum soow nàmpal leen, te sama doom yi feraguñ, xamaguñu dara ci àll bi. Boo ma reyee, ana naka lañuy dundee li des ci seenug dund?" Noonu Faamara daldi téye ak fitalam ne ko: "Dangay wax pour jommal ma. Xanaa xamoo ne man maa la gën a doon njuuma, lépp laay waxal. Kon sa wax ji mënumaa tiital. Sa doom yooyu nag, Yàlla mi leen sàkk mën na leen a dundal." Kéwél gi ne ko: "Ay waxambaane bi, Yàlla mooy dundal ñépp, waaye kenn ku nekk am na fu mu la jaarale. Kenn ku nekk lam lay jox dina ko jaarale ci ay loxo ba mu agsi ci yow. Xanaa yow ba nga juddoo sa yaay nàmpalu la, tette la ba tey nga tollu ni, loolu nga bëgg a xañ sama doom yi." Faamara nag daldi wàccee ak fitalam. Kéwél gi ne ko: "Waxambaane bi, àll bi yaatu na lool, bari na ay kéwél. Am na ci ñoo xam ne dara waru leen. Demal nga rey ñooñu te nga bàyyi ma." Faamara soxaat fitalam, tiimalewaat ko kéwél gi, ne ko: "Sa wax ji mënul tee ma rey la, ndax nag buur bi ma yónni dafa am lu ma bëgg ci moom, te sama première mission yow la. Kon faaw ma rey la yóbbu la, te yow suur nga, ngande nga. Bu ma la reyee ba yóbbu la, buur dina kontaan ci man, ndax li ma bëgg ci buuru dëkk bii di buur Makkaan bokk na ci ma koy rëbbal, jege ko ba mu am ci man yaakaar.
Ngir ma mën a am li ma bëgg. Kéwél gi ne ko: Ana lan nga bëgg ci buur Màkkaan? Léegi kon teeg maa wax li nga bëgg. Bu dee lu ma la mën a dimbalee, wax la beneen yoon bu dul nga rey ma, ma wax la ko, moo gën nga may rey, sama njaboot di sonn ëllëg. Faamara daldi wàccewaat ak fitalam.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Kéwél gi ne ko: Ana lan nga bëgg ci buur Màkkaan? Léegi kon teeg maa wax li nga bëgg. Bu dee lu ma la mën a dimbalee, wax la beneen yoon bu dul nga rey ma, ma wax la ko, moo gën nga may rey, sama njaboot di sonn ëllëg. Faamara daldi wàccewaat ak fitalam, daldi xool Bukki Nduur. Bukki ne ko: Déglu ko, ndax moom fi la dëkk te amaana bari na xam-xam, ndax ñépp yemuñu. Amaana lam lay wax mën na laa jariñ, te boo ci jaaree mën nga am li nga bëgg. Kon wax ko li nga bëgg. Faamara sukk ci wetu kéwél ga, ne ko: Kéwél gi, man de benn ndaw laa bu wàcc ci tund bi, gis tund bi yàqu lool, buur yi ni ñu yore seen dëkk yi baaxul. Ma bëgg a dimbali waa tund bi. Tax na nag may xare ak di reyante, di jëfandikoo samam xam-xam ak samam xel ngir dajale dëkk yépp ba mu nekk benn. Yépp ma jiite ko, nekk seen buur, mën a dimbali waa tund bi ba ñépp di dund ci jàmm. Waxtu bi amagul naa ñeenti dëkk. Yàlla def na ma tàbbi ci dëkk bi di dëkku Bukki. Waaye buurub dëkk bi naqaree daaneel, ndax ñi ko wër ñoo nekk ay kàngam, nekk ay nit yoo xam ne kenn mënu leen a nax. Tax na may def nànk-nànk ba bokk ci ab nguuram, nekk ab rëbbkatam. Te ci rëbb gi nag laa bëgg a jaare ba am li ma bëgg, nangu dëkk bi ci moom. Kéwél gi ne ko: Su ma déggee sa wax daal, dëkk bi di dëkku Bukki moo la yëkkati. Danga ko bëgg a nangu ci loxoy buur Màkkaan. Faamara ne ko: Waaw, loolu laa bëgg. Yow mi dëkk ci àll bi nag, bu dee mën nga ma cee dimbali, nga wax ma ban yoon laay jaar. Kéwél gi taxaw ab diir ne ko: Iska bu ma la waxee yoon bi doo ma rey, dinga ma bàyyi ma dem nàmpali samay doom? Faamara ne ko: Maa ngi lay waatal ci sama gañog baay, boo ma waxee yoon bi ak nu yoon bi manti mel, su tàbbee samay nopp dinaa xam ndaxam li ngay wax dëgg la am déet. Bu nekkee dëgg, duma la rey, dinaa la bàyyi nga dem wéyal sam nekkin ak sa njaboot, ma wëri beneen kéwél ci yeneen àll yi. Noonu kéwél gi ne ko: Yoon boobu nag benn yoon képp la. Buur Màkkaan, pour nga daaneel ko, benn yoon képp nga mën a jaar, te yoon boobu gëw ma ne yow mii mën nga faa jaar. Faamara muñ ne ko: Bul ma xeeb, Wax ma rekk yoon bi ban yoon la. Kéwél gi ne ko buur de ku bëgg a daaneel ak nguuram, loolu moom nee na fàng kenn du ko jeex, ndax am na mbër mu mag mu bari doole, bari gàllaaj, muy Sonko Aminata Diop. Buur Màkkaan dafa wóolu mbërëm moomu di Sonko ba saa bu Sonko di bëre, buur dafay teg dëkk bii di dëkku bukki, waaye tam dafay teg alal ju bari joo xam ne am na ko ci biir àll bi, mu nekk ci benn xur. Nee na ku daan mbërëm moomu di Sonko, yaa moom dëkkam ak ay jaamam, moom ci jëmmi boppam sax yaa ko moom, waaye alalam jooju tam yaa ko moom. Bu dee nag dëkk bii ñor na la, yoon boobu rekk nga mën a jaare ba nangu dëkk bi ci loxoy buur Màkkaan, waaye lu dul yoon boobu gisuma beneen yoon boo mën a jaare ba nangu dëkk bi. Faamara daldi xoolante ak bukki bi, bukki bi yëngal ab boppam. Faamara ne ko jërëjëf kéwél gi, dégg naa la, te lii nga waxit gëm naa ko, ndax for naa ko ci weewu bëy, mas naa koo dégg. Dëkk bii nag di dëkk bukki, bu dee daaneel Sonko moomu moo ma koy may, dinaa fexe bëre ak Sonko daaneel ko, ndax sama yoon bi dara duma ko yàqal, faw ma jot ci dëkk bi. Kéwél gi ne ko bul ci dugg xale bi, man xam naa yoon bu lay yëkkati, xam naa ne tam lu baax rekk nga bëggal waa tund bi, waaye bëggal waa dëkk bi lu baax bay gaañ sa bopp duma la ko digal. Gis nga Sonko Aminata Diop, boo bëreek moom dina la daan, te bu la daanee dina la gaañ, ndax ñi mu daan ñenn ñi dañoo handicapé, ñenn ñi dañoo feebar ba mënatuñoo jug, bu ñuy jug dañ leen di yëkkati, ñenn ñi dañoo dee. Sonko gàllaaj gi mu am moo bari te bon, moo tax ñépp di ko moytu. Bul jéem a dugg ci moom naan dangay bëreek moom, moo la ëpp doole, moo la mag, ndax yow xale nga, te xam naa ne tam am na ay ñaani waajur. Gisuma benn yoon boo mën a jaar Sonko ba daan ko. Ba tax na daal jéema la tëb dëkk bi, ndax buur bi moom sax baax na, bokkul ak buur yu bon yi. Nga dem ci dëkk yi ci des, nga wéyal sa mission. Xëy na bu lépp dajee ci sa loxo ba mu des dëkk bii, buur bi dina ànd ak yow, te amaana sax mën na laa jox nguur gi, ndax moom amul doom. Faamara daldi muuñ ne ko kéwél gi, yoon bii ma jël duma ci tëb benn dëkk, dëkk bu ma dugg la ma ca bëgg dinaa ko am, ndaxte wóolu naa sama bopp, wóolu naa sama xel. Te bu dee nag daaneel Sonko moo may may dëkk bi, ma ne la Sonko Aminata Diop dinañu bare te dinaa ko daan. Kéwél gi ne ko kon baax na, loolu de laa amoon lu ma lay wax man kéwél gi. Faamara ne ko jërëjëf. Noonu Faamara xotti ci yéreem, daldi jàpp tànk kéwél ga, fexe ba génnee balu fital ba ca ne, fàq ay garab ci àll bi yoo xam ne dina mën a faj dagg-dagg bi, ñëw fajtal tànk kéwél gi, jël morsa ba mu xotti ci yéreem takk ko ci tànk kéwél gi, ne ko mën ngaa jug nga wéyal sab yoon, nga daw nàmpali say doom. Kéwél ga noonu la ko wanee ginnaaw di soox di dem. Bi kéwél gi demee, Faamara ne ko Bukki Nduur, ana lan nga xalaat? Bukki ne ko man jamono bii daal sama xam-xam dem na, xawma soo bëree ak Sonko yaa koy daan am déet, kon man awma lu ma la ciy digal, waaye nag dañ ne lu fa ñépp ba ba ko fa, te comme que ñépp wax nañu Sonko kenn du ko song, man daal li ma gisoon mooy ñu tëb dëkk bi, ndax buur bi sax xaw naa baax, ñu dem ci buur yu bon yi, ndax buur Màkkaan baax bi mu baax rekk mën na koy sofee waxtu bu jot, ba boo bëree ak Sonko mu daan la. Faamara ne ko Bukki Nduur, tey de ànduma ak yow, ndax man duma romb benn dëkk te la ma fa bëgg aw ma ko. Nañu naan te ñu wéyal sunu yoon, continuer suñu rëbb. Bi ñu commencé naan ca dex ga, benn jën daldi taxaw ci kanamu Faamara. Jën bi ne ko dama ñëw pour dimbali la rekk, dama dégg sa waxtaan ak kéwél gi, waaye kéwél bi nag wax na la dëgg. Lum la wax ci Sonko Aminata Diop am na lu mu bàyyi. Sonko ndit la de, waaye ñun rabu àll yi ñoo ko gën a xam waa dëkk bi mu nekkal. Boo songoo ak moom nag naan da ngay bëre ak moom, Jàppal ne ci ngay ñàkk sa bakkan. Li wér ba wóor daal mooy sa waxtaan dégg naa ko, xam naa lu baax moo la tax a jóg. Tëbal dëkk bii ndax buur bi fi nekk buur bu baax la. Nga dem seeti buur yu bon yi, jéem leen a daaneel. Te bul jéem a dëgërante bopp ak rabu àll yi. Faamara ne ko, jën bi, jërëjëf ci xalaat yi nga génne. Waaye man Faamara wëruma lu neex sama bakkan te wëruma lu nooy ci àddina. Jàpp naa ne lépp lu may am sama bakkan laa ci teg xare ba am ko. Tund bi sax mënuma ko am ci lu yomb. Kon Sonko Aminata Jóob dinaa ko songu te dinaa bëre ak moom. Bu ma daanee ma dee, ma xam ne wàcc naa, dee naa ci xare. Bu ma ko daanee ma xam ne amati naa ndam. Jën bi ne ko, man lii rekk laa amoon lu ma lay wax. Segam nag loolu mooy sa tontu, baax na. Faamara ne ko jërëjëf jën wi. Jën ba duggaat ca biir dex ga, Faamara naan moom ak kéwél ga ñu wéyal seenub yoon ci àll bi. Bi ñu doxaatee ab diir ci lañu seen benn kéwél gu gën a mag bi ñu njëkk a taseel. Faamara ci ak mën a rëbbam mu jam ko, kéwél ga daanu. Laata ñuy agsi mu wequ ba sedd guyu. Bi mu agsee daldi koy rendi, yanu ko ànd ak Bukki Nduur ngir ñu wéyal seenub yoon, delluwaat ca biir dëkk boobu di dëkku Bukki ngir mu yóbbul buur kéwél gi. Faamara ànd ak bukkeem ba yanu kéwél gi dox ba sonn, wàccee kéwél gi ci benn garab ngir ñu toog noppalu ab diir mën a wéyal seen yoon. Waaye ca garab ga bennum piccum tan xam ne tan ni mu amee xam-xam daldi tag ca garab ga ne ko Faamara. Faamara daldi teen jàkkaarloo ak tan bi. Tan bi ne ko diglu ma bu baax, yaa ma tax a jóge dëkk sàngam ñëw ba fii ngir waxtaan ak yow. Faamara na bëret jug taxaw tiim ci kaw garab gi ne ko yow la kan? Tan bi ne ko amul benn solo, xamal ne daal jóge naa dëkk sàngam ñëw ci yow ngir dimbali la. Sonko nag bu dee sa liggéeyu ndey nga yaakaar ngir mu wallu la ci sa bëre ak moom. Sonko Aminata Jóob, yaayam Aminata Jóob liggéey na ci dëkk bii di làmb laata ñu koy tuddee dëkku Bukki. Liggéey boo xamante ne liggéey du ko gën a rëy ci tund bi. Bu dee liggéeyum ndey mooy wàllu doom, boo leen bëree dina metti ndax Sonko am na ñaani waajur te am na liggéeyum ndey. Noonu Faamara ne ko yow ana lan nga xalaat bu dee danga ma bëgg a dimbali? Tan bi ne ko nga bañ a bëre ak Sonko ndax boo leen bëree dina la daan, te bu la daanee tund bi dinañ yàq ba faw, te li des ci ay dëkk moo des li nga weesu, te li la dese mën nañoo ruus di dugalaat ak mbon ba dëkk yi nga defaroon yépp mujjee yàquwaat. Kon bàyyi fi Sonko nga xool beneen yoon, boo amul beneen yoon nga bàyyi fi dëkk bi wéyal sab yoon. Bim ko waxee loolu ci la naaw dem ab yoonam, bàyyi Faamara ak bukki ba ca garab ga. Faamara moo ngi koy woo waaye tan bi wuyuwu ko. Noonu la demee ab yoonam. Faamara nag ci la jaaxle moom ak Bukki Nduur. Faamara ci la yanu kéwal ga jël ab yoonam wutali dëkk ba ngir yóbbul buur kéwal gi. Noonu la demee ba tàbbi ca dëkk boobu di dëkkub Bukki. Faamara bi mu agsee ci pénc mi fekk buur Makkaan toog ci gàngunaayam, ñetti jege ñaale ya nekk ca wetam, ay dagam nekk ca ginnaawam, lenn ca waa dëkk ba seetsi woon ko di waxtaan ak moom. Faamara ci la agsi ci kanami buur, daldi wàccee kéwél gi mu tegoon ci ay mbagam, ne ko buur, ñëw naa de. Buur ne ko akasa, yow kéwél gi nga ma indil sax dafa rëy. Faamara daldi reetaan ne ko yow danga rëy, moo tax lu rëy rekk lañ la war di indil. Buur ne ko am naa mbégte ci yow, lii moom dinaa ci mën a lekk 2 fan ba 3 fan. Noonu buur yebal ñaari dagam, wax leen ñu jël kéwél gi yóbbu ko ca waañ ba.
Jox ko ay mbindaani buur ngir ñu defar ko. Ñaari dag ya ca lañu jàppoo kéwél ga, ànd ak moom wutali kër ga. Faamara toog ci kanamu buur. Buur Màkkaan ne ko: "Baa sonnoo ci àll bi? Baa rabu àll yi nekkuñu di la sonal ci dàqe bi?" Faamara ne ko: "Déedéet, man de rabu àll bu sama bët bii tege ba ma sox sama fitalug baay gii ba niir la ko, bal bi du moy, faaw dalay dal. Man moom defe naa ni rab bu ma séen te mu yitteel ma, ay fanam jeex na." Buur Màkkaan ne ko: "Jàmbaar nga te dafa mel ni danga man sa métier, waaye métier de ku ko jàng lu mat 10 at boo ko mënul ñu wax ci yow, surtout koo xam ne ci àll bi la dëkk." Faamara ne ko: "Loolu moo am nag." Noonu Faamara daldi xool Ndono. Ndono ne ko: "Faamara, yaa ngi may xool de, xanaa li ma la dig démb moom nga may xoolee?" Faamara ne ko: "Bu dee xam nga ko rekk kon baax na. Waxtu bi kumpa moo ngi may rey ba xam lan nga ma dencal loo ma mën a defal loo xam ne dootuma ko fàtte ci sama dund." Noonu Ndono xoolante ak buur Màkkaan, ñoom ñépp ñu daldi muuñ. Buur Màkkaan muuñ, ñetti jegeñaale yépp muuñ. Buur Màkkaan yëngal ab boppam, mel na ku wax Ndono demal. Ndono dal ne Faamara: "Maa ngi lay indil li ma la dig te dina nekk mbetteel mu rëy a rëy ci yow. Bay boo nga waaj bu baax ngir mu bañ laa ëpp doole." Ndono ci la ko wan ginnaaw, jóge ca pénc ma wutali ca biir kër ga. Ñoom ñépp ne tekk, kenn waxul. Bi ñu toogee ab diir ci la Ndono bàyyeekoo ca biir kër ga wutali ca pénc ma, ànd ak li nga xamante ne moom la war a bettee Faamara ngir defar ko surprise. Waaye Faamara bi mu séenee Ndono di ñëw, aw fitam dafa dem. Mu ne bëreet fi mu toogoon, ay tànkam mel na lu damm, mu daanuwaat ci suuf. Ci saa si aw ñaqam kumaase nag di fees dell ci aw yaramam. Bukki Nduur tam ne xujju fi mu tëdd, jàkkaarloo ak Ndono. Ndono ci la dox ak di muuñ ba agsi ci pénc mi, taxaw ci wetu buur Makkaan. Faamara siggi jàkkaarloo ak Ndono, jàkkaarloo ak buur Makkaan ak Sonko ak jëfe Yàlla ak dag ya ca ginnaaw. Waaye Faamara aw fitam mu ngi tëf tëfi ba am xelam sax nekkatu fi. Faamara jommi lool, ànd ak jaaxle ca la mu gis mu ànd ak Ndono ñëw ca pénc ma. Noonu buur Makkaan daldi muuñ ba yàgg, mu fas kanamam, xulli ay bëtam, teg ko Faamara, di ko xool xoolin bu doy waar. Waaye Ndono moo ngay reetaan ak di tàccu Faamara, naan ko: "Lii mooy mbégte mi ma la war a bettee ci bisub tey. Xam naa ne dootoo ko fàtte ci sag dund." Jëfe Yàlla daldi reetaan Faamara, ne ko: "Nit dafay nekk ci biiri nit, jàppee leen ay dof, yaakaar ne moo leen di nax. Njëkkate moom mooy dof bu mag bi te moom lañuy nax." Sonko Aminata Diop daldi xàqataay ca kaw, reetaan ay reetaan yu naqari ba yàgg mu fas kanam gi, dox ay jéego yu dëgër ba bi muy ñëw ci Faamara. Faamara mu ngi dégg riiru tànk Sonko yi ngir kàttan gu bari. Ca waxtu boobu Faamara yaramam moo ngi raf di lox-lox gu metti, dareetam di daw ci biir yaramam ba mu koy sentir, tàngoor wu mettee metti nekk ci moom ba mu ñaq tooy xépp, mel ne ku ñu sotti ndox. Sonko Aminata Diop ne ko: "Ndoxandéem bi tey lu waay doon jaay dina lambu." Cëy Yàlla, ana lan moo xew? Sonko Aminata Diop, ana lan la ko buur Makkaan ak ay jegeñaaleem kàmbal ba tàbbal ko ca kàmb ga? Ana lan la gis mu ànd ak Ndono ba waral àddinaam tukkee noonu?
Mu tiit tiitaange gu toll noonu, xam ne mësu koo dal ci ak dundam. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.